Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni. Ñu ngi sàkkuwaat loolu ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént lu ñuy tudde ker. Bala ñoo dikk nag ci may leen ci ay taktal comme niñ koy baaxoo di ko defe rek, ñu juñu tuuti ci am solo gi ker am solo, ndax dafa bokk ci xéewali Yàlla yi yu bari yi nga xam ne mëne su ko takk yum xéewaleel doomu aadama. Ndax xam nga ne doomu aadama, ndax xam nga ne doomu aadama mboolem lu Yàlla bind moom doomu aadama moo ko ci gënal. Moo tax ñaare lépp loo xam ne mi ngi ci kawnu bi rek du ko bind ngir tarala ko doomu aadama. Loolu nag bokk na ci li ñuy gis ker, nga xam ne waxtu wi doomu aadama gane àddina ba keroog muy génn àddina ñu koy suul ci suuf du tàggoog moom. Xañ na nag ñu baree bare duñ ci bàyyi xel am solo gim am solo, waaye na nga xam ne ker moom ci boppam li ñuy tuddee waxtu wala ñu koy tudde heure, boroom xam-xam yi ci ker lañ ko jële. Ker ci boppam bu jëkkaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ak boroom xam-xam yi nga xam ne jiitu nañ heure di ñëw wala montre di ñëw, ci lañ daan natte waxtu julli yi. Ba léegi nii sax téere fiq yi ñu ngi koy jàngale. Bu fekkee dem nga ci awqaatu salaa nañ ko daa natte, nga xam ne boo ko jàngee, boo demoon ba ci digg àll bi te amoo montar, da nga xam waxtu bu jotee, da nga xamit foo toll, ndax penku nga jublu wala sowu wala gànnaar wala bëj saalum. Yooyu yëpp ker day tax doomu aadama bi mën ko ci xamee. Loolu it bokk na ci ay njariñam ak i kiimaanam yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dëxiñ na ko ci ker, muy kere garab yi ngay gis, nga xam ne bokk na ci lu mën a joxe hawa saafi, maanaam ngelaw lu dal, te mu baax ci dundu doomu aadama lool ci noflaay, mu baax ci dundu doomu aadama lool ci noflaay. Ndax xam nga ne tàngoor wi lu mu tàng tàng tàng, bu ker ñëwee rek tàngoor woowu day wàcc. Ba gis nga sax dëkk yi nga xam ne wala barab yi nga xam ne dafa bari garab, mooy ëpp ab taw, mooy ëpp ab nawet ñaare ci lu gën a bari. Tey tamit dëkk booba mooy gën a am humidité, maanaam climat bi mooy gën a baax, te loolu keri garab yi da ci participer bu baax a baax. Loolu lépp nag boo ko xoolee, borom bi subhaanahu wa taala xéewalam yooyu tudd na ko ci Alxuraan te mu bokk ci ker. Ndax boo jàngee laay ji muy wax ne wallahu jaala lakum mimma xalaqa zilalan wa jaala lakum min aljibaali aknaanan wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum. Kon mu yooyu yëpp nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala xéewale na ko doomu aadama bi, te mu bokk ci loolu ñuy tudde ker wala loolu ñuy tudde takk ndeer. Ker rek ak takk ndeer mën nga ne benn la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon ci ku toog wala kuy tëdd ci diggante maanaam sa takk ndeer ak naaj wi wala ker ak naaj wi. Bu dee doomu aadama nag lañuy wax takk ndeer, waaye bu dee garab wala yeneen loolu ñuy tudde ker, waaye mooy takk ndeer rek. Ndax bu dee doomu aadama lañuy wax takk ndeer, waaye bu dee garab ak yeneen gàncax yi lañuy tudde keru garab wala keru nangam.
Kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko, nga bàyyi ci sa xel bu baax. Mooy toog ci digg bi, xam ne sa wàll gi day ne ci naaj wi, wàll gi nekk ci ker gi, wala sa wàll wi nekk ci sa takk ndeer, beneen wàll wi nekk ci beneen ci naaj wi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko tere, ndax day mel ni seytaane barab yooyu dafa bokk ci lu mu gën a bëgg, te ñi nga xam ne dañ koy def ñaare duñ tàggook ay jafe-jafe. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Ker nag dafa am solo lool, am solo gém am solo moo tax borom bi subhaanahu wa taala tudd ko, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko ci xadis ba nga xam ne yowmal xiyaama sax ker dafay am solo. Ndax xam nga ne bis penc bis bu tàng tàng lay doon, te barab ba du am ay garab yuñ mën a làqatoo, du am climatiseur, du am parasol, du am ventilateur. Kon ki fay mën a am ker rek mooy ker yi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala kerale na ko ay jaamam ngir terale leen ko. Te yooyu bokk na ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam limoon na leen, te mooy ñi nga xam ne Yàlla dana leen keral ca keralem ga, ca keram ga, te nga xam ne ker bis penc boobee du am loolu keruk borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañ bokk ca ñu suñ borom di keral ca bis boobee. Limoon na ca imaamun aadil, mooy njiit lu jub wala imam bu jub. Imaamun aadil buñ ko waxee rek, kilifa dugg na ci, président dugg na ci, ministre dugg na ci, lépp ko képp koo xam ne kilifa nga yilif ay aw nit rek dugg nga ci biir. Xaj na imaam nag day cër bu boo xam ne lislaam da ko bàyyi xel lool, moo tax mu tudd ko, muy kilifa goo xam ne dafa jub ci biiru njabootam, ak waxambaane moo xam ne da juddu ci diine dund ko, ak jullit boo xam ne fu mu toll rek ab xolam day bàyyi xel bu baax ci waxtu jullu juróom, di ko defee ca jàkka ja wala di ko defee ci jumaa. Ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante rek te Yàlla tax, nga xam ne seenu ànd Yàlla rek a tax, seenu tàggoo Yàlla rek ay tax. Ak góor goo xam ne jigéen ju am daraja ju am alal da ko woo ci boppam ngir mayoog moom, mu bañ ndax ragal Yàlla. Loolu nag buñ nee góor it mën nañoo dégg foofu lu ñuy tudde mafhumul muxaalafa. Mën naa nekk jigéen it koo xam ne dafa ñàkk ba am yitte ju ko dab lool, mu gis ponkalum góor goo xam ne boroom alal la, boroom daraja la, mu dig ko alal bëgg a moyoog moom, soxna su baax soo see gànt ko ngir ragal Yàlla. Kon yaar yépp la lees ci mën a dégge. Kon yooyu yuñ mata bàyyi xel la. Kon ker doomu aadama it dafa bari ay baatin lool, ndax fim ne am na ci xeeti liggéey yoo xam ne bu fekkee sa ker lañ cof nii def ko ci ba mu jàpp, caaxaan du ko dindi, ndax ker dafa bokk ci doomu aadama, dafa bokk ci mbindeef. Kon loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Am na it xeetu noob yu ñuy def diggante yaari nit, nga xam ne buñ boole seen ker ba def ko ñaari it, ku mënta tàqale nit ak keram, ñaar ñooñu doo leen mën a tàqale. Yooyu yëpp ñu ngi koy def. Kon ker dafa bari ay secret ci biir. Waaye mbokk mi ñuy topp nag, incha allah buñ dikkaateeg yow daana la may nag ay tegtal yu baree bari ci wàllu ker ak wala ci takk ndeeru doomu aadama mi nga xam ne doo tàggoog moom. Léeg-léeg boo ko géntee lan lay tegtale ci kuy liggéey tur Yàlla, wala ci koo xam da nga gént sa ker foo jëm mu topp la, wala nga gént tàggoog sa ker ak yu mel noonu, daana la ci may ay takk-takk incha allah. Waaye loolu beneen jotaay lay doon. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkati, bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum.